Dugal ku mel ni maître Ciré Clédor Ly, ku mel ni maître Bamba Cissé, ku mel ni maître Abdi Naar Ndiaye, ku mel ni ki nga xam ne fan yi ñu ngi koy attaqué, nu mu tudd?
Maître Khoureychi Ba.
Maître Khoureychi Ba. Maa ngi ciy profité di ko rendre hommage, parce que nit ñi tamit il faut ñu bañ a dem ci émotion. Parce que combat bi jaratu la def ci émotion. Combat bi gagné nañ ko ba pare, man loolu laa gëm. Parce que li ëppoon solo mooy peuple bi xam li xew, peuple bi xam na li xew, te le dernier mot revient au peuple sénégalais. Loolu la Ousmane Sonko réussir. Moo tax bu ñu dem ci émotion, maître Khoureychi Ba, dafa baax ñu fàttali ni événement mars yi, moom mooy avocat bi duggoon ci oto Ousmane Sonko, yóbbu ko brigade de recherche. Ci moment boo xam ne ni booba plaidel Ousmane Sonko yombul, parce que Sonko bi riir mi amee coow li bari ci la nit ñi ñëw, waaye am na ay jamono jege Ousmane Sonko yombul. Jamono bi mu jafe moom ci la nangu woon a jege Ousmane Sonko, nekk ci wetam. Kon il faut nit doo ko nit du def benn erreur rek nga bëgg a fàtte lépp lu mu defoon ci lu baax.
Daa def erreur kon ci communication.
Mais erreur, ñun ñëppay def erreur, nul n'est parfait, ku mat sëkk amul. Man mii ci ay erreur laa dëkk. Yaa ngi dégg? Erreur weesuwul erreur de communication.
Erreur de communication ci ni mu waxee.
Te loolu moom rectifié na ko. Ci saa si dafa bind rectifié ko.
Bind na.
Kon dafa laaj ñu am loolu. Man discours boobu, musuma cee d'accord te kenn mënuma cee convaincre. Discours diw ay tóob laak yooyu, c'est des discours yoo xam c'est des faux discours. Parce que fii Non, xam nga Clédor bokk na ci ñi ma gën a respecté ci Sénégal.
Clédor Sène a ko wax.
Ndax engagement am. Loolu moom ñëpp ko nangul. Yaa ngi dégg? Mais dama jàpp ni dafa juum. Waaw, dafa juum. Nit day juum. Parce que maître Clédor, kii maître Khoureychi Ba, c'est un grand homme. C'est nit ku ñu respecté la, mu def 30 ans ci barreau bi. Yaa ngi dégg? Kon loolu parenthèse, damaa jàpp ni njuumte la. Il faut ñu am tolérance suñu biir. Gëm ni dañoo am lu ñu yëg, projet boo xam ne dañ koo bëgg a jaay Sénégalais yi. Te li jiitu ci projet boobu, li ci jëm ëpp mooy yow nga waajal sa bopp ba doo am ay émotion. Combat bi émotion réglé wu ko. Combat bi stratégie moo koy réglé ak gëm ni fexe ba peuple bi xam li xew. Boo gisee Ousmane Sonko ci loolu la focus. Moom li ko intéressé woon du woon Macky Sall ak ñi ma àndal ak li ñuy wax, mais le peuple sénégalais, comme moom mooy jël dernière décision bi, mooy mu fexe ba peuple bi comprendre.
Oui.
Te tey jii le peuple sénégalais, d'une manière générale, l'unanimité, comprendre nañ nit ñi ci ay caaxaan lañ nekk.
Mais Ousmane, li muy wax jaxasekat yooyu, ñooñu ñana ñi sàngoo deru bëy yooyu muy.
Waaw, mais loolu mais loolu ak politique ñoo ànd.
te dooni bukki ñooñu muy wax noonu ci message
Politique képp mbooloo moo gis, loolu dafa yàgg ci histoire. Mbooloo moo gis am na ci biir ñoo xam ni li ñuy déclarer ak li leen tax a jóg du benn. Waaw, loolu ñun ñi jàng alxuraan, ñun loolu du lu bees ci ñun. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo demee ci biir alxuraan di nga dégg Yàlla ni ko: wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Mu ni ko ci sa biir mbooloo mi am na ñoo xam ne mbiru àdduna rek leen tax a jóg, seen bopp leen tax a jóg, projet bi nga yëkkati taxu leen a jóg. Waaye am na ci ñoo xam ni Yàlla la ñu jiital ak fa séene laa jàppale ci sa projet. Comme yonent bi nag dafa amoon loolu, waxuma laa ñu dem ba 2024, mbooloo moo gis am na fa ñu nekk ñoo xam ni ruubee leen tax a jóg ak déstabiliser mbooloo mi. Loolu moom dafa naturel.
Lan la dañu profité ci li xewoon démb pour wane
Mais loo ci mën di dégg, tey contexte bi ñu toll nii, dinaa ñëw ci message bu président Ousmane, mais contexte bi ñu toll nii, ku xam enjeu yi, xam tey fi peuple sénégalais toll, xam ni ñu amee information ak ni ñu conscient wee, xam ni Ousmane Sonko gagné na combat bi. Parce que le fait que mu gagné combat bi mooy wane na système bi ñan ñoo am intérêt ci système bi des fi ak ñan ñoo amul intérêt pour système bi jóge fi. Waaw, loolu la réussir ci politique, te loolu yàggul, ci même pas 10 ans la ko réussir. Moo tax dafa baax ñu dellusiwaat ci ndam yi Ousmane Sonko am. Ousmane Sonko, ndam li mu njëkk am mooy mu ñëw fekk fi benn classe politique boo xam ñëpp a ko mag presque, jiitu ko ci politique, Mu ñëw fexe xeex ba imposer benn discours. Li ëpp ci ndaw ñi adhéré ci discours am, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay mag. Ñu naan ay parti réseaux sociaux la. Tey ñu dem ba ay imam, ñi nga xam ñooy personnalité yi gën a rëy ci société bi, les intellectuels yi nga xam ne ñoo dàq jàng ci réew mi, ñoo adhéré ci projet. Élection yi ñu mujjee, këru diine yi ñuy wax yépp, li wax ji di bari, Sonko ko gañe. Wala boo ko gañewul it, ñi mu àndal ñoom ñoo ànd gañe ko, muy Touba, muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy xola, muy Canaba, muy Kaolack. Ville yooyu ma la wax yépp, Sonko ko gañe ba ci église bi. Kon Sonko réussir na mission, te loolu ci même pas 10 ans la. Parce que il faut ñu xam ne yàggul. Léegi nag kon Pa Ousmane, loolu ndam lu rëy rëy la ci président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Li nga xam ni moo doon problème mu Sénégal, ñépp xam ni problème la te mu causé woon problème, mooy troisième mandat wu Macky Sall. Mu jaraloon ko lu nekk. Moom boo gisee Macky Sall mënta pardonner Ousmane Sonko dara, lim gënoon a bëgg la ko Sonko xañ.
Te Sonko ko xañ.
Loolu laa gëm. Bu fi Sonko nekkul woon.
Président Macky Sall waxul Amul benn pression moom moo xam ni code d'honneur la am, code d'honneur.
Waa déglu rek, man Kenn ku nekk da ngay wax li nga xalaat.
Respecté, waaw.
Parce que man nee naa la man Man Sénégal yi dama leen Sénégal yi dama leen a respecté.
Loolu la wax moom, waaw. Code d'honneur la wax.
Damaa bëgg su ma waxee ak ñoom ba pare, ku toog sa salle di ma seetaan nga bañ maa jéppi. Xam nga man boo indi woon kaamil laa lay waatal, ma waat ni bu fi Sonko nekkuloon, Macky Sall ñun ñëpp lay jàpp dugal ci gurgur ñu xoola yóbbu ñu fu ko neex, toog fi ba doyal. Parce que ñoom ñoo ko doon wax, waa APR ñoo génn ni Macky Sall képp ku ni du am troisième mandat ñu jëflante ko ak yow. Léegi nag ñaari choix moo am: Ousmane taxaw def ko face, dajale opposition bi yëpp ñu def benn bloc, mu dellu ginnaaw, retiré wu, xam ni mënta nekk. Kon moom li mu gënoon a bëgg, Sonko xañ na ko ko, mooy troisième candidature. Léegi moom am na droit xañ Sonko mu bokk, waaye Sonko it amaat na beneen droit, mooy fexe ba am candidat bu gañee candidat am. Moo tax affaire bi, kan moo ci perte?
Ku ci perte?
Macky Sall moo ci perte. Le grand perdant, c'est Macky Sall, parce que l'avenir, c'est Sonko. Pa Ousmane, dama bëgg rek ñu analyser ko ak xel, ñu teg fële affaire par parloo. Sonko xale la, mu ngi soog a ñëw. Fexe na ba Sénégalais yi ñoom jéppi wuñ ko. Bu ko neexee tey, boo ko bàyyi woon fu ko neex dugg ci réew mi, ku ko neex lay waxal. Mais réew mi am na ñoo xam ne xat nañ ci fii de, ñemewuñoo génn ñoom kese dox sans garde corps fii ci Sénégal, ñemewuñoo dugg dox dem Amérique dox sans garde corps. Mais kon bu ndam di am, kan moo am ndam? Ça veut dire il faut ñu dellusiwaat, xam ni affaire dafa laaj ñu analyser ko. Ñoom benn arme la ñu am, mooy tere Sonko mu bokk. Te loolu ñu ngi ko commencé depuis 2021, yaa ngi dégg. Mais enjeu bi nekkatul ci Sonko bokk wala mu bañ a bokk.
Nekkatul foofu.
Déedéet, enjeu bi mu ngi nekk ci Sonko wut ku bokk.
Oui, ba fiñ ci toll nii.
Te képp ku mu wut ku bokk. Man li ma gëm ak peuple bi, te bu ñuy sanctionné bi yoon day gën a yomb.
Loolu dañ leen koy bàyyil. Loolu bu ko junj.
Xam non xam nga lu tax Non, dama koy junj.
Nekk Junj ko te bu ko wax.
Xam nga lu tax?
Nekk ci propagande.
Xam nga lu tax? Non, defuma propagande. Dañuy waxtaan, damay analyser. Tey jii képp kuy voté ji, da ngay voté pour ñaar: da ngay voté ji pour génn Sonko prison. Waaw, boobu moo gën a dangereux, parce que ku nekk tey niñ kuñ jàpp, gëm nga ni du Sonko kese ngay génn prison, mais da ngay génn prisonnier politique yi yëpp kaso. Léegi vote bi nekkatul ci voté pour fal nit wala folli nit, mais vote bi day nekk ci voté pour génn Sonko kaso. Gëm ni li mu xeexal Sénégal ak li mu jaay jeunesse bi amul Amul droit, amuñu droit di ko bàyyi moom muy toog kaso, ñun ñu toog ci biti.
Imaam, yaa ngi sori de.
Moo tax élection
Ah, loolu moom xeex la moom, du ci ay vote ak yooyu nañ ko bàyyee ak Sénégalais yi le 25 février, ñoom dinañ xam kan la ñuy tànn.
Non,
Waaye fi ñu ci toll nii waaw, fi ñu ci toll nii.
Kon dama gëm ni combat Combat bi, bu dee am na kenn ku ci perte, c'est Macky Sall ak régime am, parce que ñoom Ousmane dafa fexe ba wane ñoom, wane na ni Sénégal kii yeeg kii. Mais loolu dañ ko war a sante Sénégal. Tey xàmme nañ ñi doon ñi kaalawu woon di nax nit ñi ci turu diine, ñooñu xàmme nañ leen tey. Yaa ngi dégg, xàmme nañ ñi doon mbubboo mbirum journaliste ba pare nekk ci seen bopp, xàmme nañ leen tey. Xàmme nañ politiciens yi nga xam ni Dañoo mus di profité ci ay privilèges pour noot askan wi. Tey Sénégal ñëpp xam nañ kii ak kii, te loolu bu ñu ko amee grâce à Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Ci xeex bi ñu doon xeex ci lañ jot a démystifier.
Wan nit ñi Sénégal kii ak kii, parce que réew bu ñu ko bëggee tabax, il faut ñu xam kii ak kii.
démystifier yooyu yëpp.
Fii ak xamuñu kan mooy kan, mënuñoo tabax Sénégal. Te man tey Sénégal, Ousmane Sonko tax na ma xam ñi doon ñi dëggu ak ñi dëgguwul. Waxuma ñi ànd ak moom rek ñoo dëggu, man nekkuma ci niveau boobu. Am na ñu nekk ci beneen camp ñu dëggu, mais tey bari na mit bu nekkoon suñu diggante ak état, Ousmane Sonko. Di xoola, dindi na ko, wane na ne état ay nit rek a fa nekk.
Oui, mais
ay nit ñoo xam ni ñenn ñi dañ leen di jox ay ordre ñu koy appliquer comme ni nga ko bëggee, mais ñenn ñi ñu leen di jox ay ordre ñu lànk ni duñ ko appliquer.
Oui, message am bi dégg.
Loolu dafa baax ma taxaw ci. Xam nga,